Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Mu ne jërëjëf Cheikh Souleymane Niang. Yàlla ate mu ngi janoog benn wahabit, waaye na ko xaram nii rek ngeen di def di bokkaale Yàlla. Sant ñeelul ku dul Yàlla. Ngay dugg ci oto bi di naan jërëjëfe sama sëriñ, di tudd sa sëriñ. Moo ko taalibe bi suñu borom yar ko ci darajay Cheikh Souleymane Niang. Kàdduwut mu noppi ba apprenti bi di laaj paas, mu paasal boppam, paasaaleel waa ji. Waa ji dem bay joxe paas, apprenti bi ne ko non, sa waay paasal na la. Mu tourné na ko jërëjëf, mu ne ko bu ma santati de, dee sant Yàlla. Yow paas képp laa lay defal nga sant. Xamul lu ma sekk ak Souley Niang, ki nga xam ne moo def suuf bu mu jaay, moo ma génnee ci lëndëm yóbbu ma ci leer, ma waroon dee tàbbi safara, doon jaamu xërëm, mu dagg ko ci man, gindi ma ci Yàlla, jox ma baatu laa ilaha illallah bi ñu joxoon Yonent bi ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik. Yow 20 doon nga tax nga di ma sant, koo defal ma àdduna ngi ci biiram ma di ko sant, xamoo la ma koy santee nga ne war ma koo sant. Kon ñun ñi nga xam ne jëmm ji moo ñu defar, suñu borom xéewalal jàkkee mu agsi ba fii, mënuñu def lu ne ko jërëjëf Cheikh Souleymane Niang. Cheikh Omar ñu ngi lay ziar, waaye luñ la mënti ziar du safe, ndax ki la war a ziar ziar na la, muy sa taalibe bi toog noonu ci kaw di Cheikh Souleymane Niang. Ñun sa taalibe taalibe lañ, buñ ko santee ziar ko mu ziar la rek mat na. Yaay jëmmi Cheikh Moussa ci bâche bi, waaye ñun moom mooy Cheikh Moussa ci ñun, ndax tàng loxo ca kanam rek. Jàkkeel dañoo am ngëneel, ndax Cheikh Omar Cissé dafa wax lu am solo. Waat na ne Cheikh Moussa moo gën a baax ci kaw suuf, waaye waat na ne Cheikh Souley moo gën a baax ci taalibe Cheikh Moussa. Nga gis ne kon Cheikh Moussa daf fee ñëw ci jëmmam di jëmmi Cheikh Omar, waaye ñëw fi ci mbaaxam di jëmmi Cheikh Souley. Te ku xool jëmm yi fi toogoon doon kàddu Yàlla, ñu war a xam ne kon jëmm ji am na lu mu defal jaam ci mbaax. Jàkkee dañoo am chance ndax lan rukkee na loolu, ñëpp wax nañ ko, dëgg la, sori na de, waaye leeru Cheikh Souleymane Niang ñëw na ba agsi fi ci ay jëmm yu daal di jàppoo doon benn loxo. Loxo bii de bëri nay baaraam, mun nañu wax juróom. Jàkkee bëri nay cheikh, waaye benn loxo. Cheikh Souley boole leen, jox leen benn buum bi nga xam ne moom la ñuy wax ci Alxuraan naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Te billahi lazi laa ilaha illallah, ndam li Cheikh Souleymane Niang am ñu bëri amuñu ko. Li tax mooy moo tax walal axiratu xayrun laka minal ula, ndax tey gu nekk day gàccaal démb. Am na ñoo xam ne yar nañ ay kàngam yu ñuy ndamoo tey. Moo tax Cheikh Fall wax na ko, mu ne bi ma duggee ci biir groupe wahabiste yi, ginnaaw ba ñu nuyoo yonent bi, teg ci Aboubacar, teg ci Omar, teg ci Ousmane, teg ci Alioune, dama ne leen Aboubacar su ma ko gënee ragal Yàlla maa ko gën, sukkandiku ci aaya Alxuraan. Kéem yonent bi yar na ay kàngam te jubóowuñu. Lu Cheikh Moussa Ka wax, am na loo xam ne des na ko misaal, waaye am na loo xam ne làmmiñ deesu ko laal. Sang ñaan defar jëmm yu mel nii ñu toog fii ci biir jàkkaay di tàllal leeru Yàlla, ànd jubóo doon benn. Loolu mooy kéemtaanu Yàlla. Tey woote leer gi. Waa ji da ko wax léegi-léegi, suma yaram daw, mu ne kenn xàmmewul kan mooy taalibe Baye Laxat, kan mooy taalibe Baye Mbaye, kenn ba taalibe amuñu sax taalibe, dañoo jël lépp jébbal ko Yàlla. Yàlla jan Cheikh Souleymane Niang. Cheikh Moussa Diouf taxaw jëmmal kaddu gi ci jërëjëfe sang ñaan te mu doon sëkk. Ndax lan? Nit woote woon na jullit te du jullit, billahi lazi laa ilaha illallah. Nit woote woon na murit te du murit.
Nit woote woo na tijaan te du wut tijaan, dañ koy leeral rek gàttal kàddu gi ndax xam nañ ne am nañu war a ñëw. Nit a ngi toog ne moom jullit la te wallaahi buñ delloo ci alxuraan du jullit, ndax li ñuy wax ci alxuraan ne mooy lii tax nit doon jullit mooy mu seede baatu laa ilaha illallah. Te daa am foo xam ne fa la Yàlla tudd ne koo koy ki seede, shahida allah annahu laa ilaha illa hu, moom Yàlla seede na kennam ki moom Yàlla, wal malaykatu ak malaaka yi, wa ulul hilmi xaa'iman bil qist. Waa léegi yow bokkoo ci mbooloom xam-xam bi, ku ci jiwoo Yàlla ba ñu xamal la ko, nga ne seede nga laa ilaha illallah mu bir. Déedéet, mën ngaa yow ne woote woo jullit waaye mënoo koo nekk jullit ndax seede goo laa ilaha illallah bi Yàlla wax. Da nga ne ku bokk ci mbooloom xam-xam bi mënoo bokk ci ñi seede, te ku seede woo doo jullit. Nga ne yow ab murit nga, Sëriñ Tuubaa wax ni ko gaa yi waxee fii mu leer nañ, ilallaahi minallaahi ayna muridullaahi, ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa jëm, ana jàmba na ma àgg ci Yàlla. Yow nga ne ab murit nga, ñu ne la Yàlla dañ koy gis dañ koy xam, te billahi lazi laa ilaaha illa mboolem cheikh yi ku ci toogoon tey bis bu Yàlla àtte mu ne kaay leen jël si junni, chaque jour seen kër day fees ndax muhabba bi nit ñi am ci alalu saahir. Nga ne yow ab murit nga, da ngaa bëgg Yàlla ba bëggee ko Sëriñ Tuubaa, ndax sopp gi mu soppoon Yàlla doon ko dund, di ko tàllal ba ñu noot ko ci, sonal ko ci, def ko ci lu ne. Nga ne loolu nga ko bëggee ndax cofeel gi mu am ci boromam, ba ngay jéem a wane sa mbëggeel ci Yàlla ci Sëriñ Tuubaa. Am jaam bu taxaw ci sa biir gox ne la kaay leen ma àggal la ci Yàlla, di ko woote ci baatu laa ilaha illallah bi Sëriñ Tuubaa ne axfal li yan sirran masunallaahi hubban wa laa ilaha illallah. Wuy ji woo jëmm jooju nga ne murit nga, doo murit. Bu woote woon ci xaalis nga ñëw, ndax am nga soxla, wax nañ ko, am ku tawat tawatu jëmm wala soxla saayar nga ñëw fëgg jëmm yi ngir ñu fajal la ko, ñu composé woo ko tedd ci bu faj. Waaw, muhabba boobu nga am ci sa jëmm ji, wala muhabba boobu nga am ngir sa soxlay saayar faju, muhabba boobu boo ko amoon ci sa borom fi ñu taxawee woote Yàlla nga wuy si. Sëriñ Tuubaa mënoo koo woote woote fekkul ne da ngaa dindee ko ci Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa wootewul parti, wootewul àndandoo. Sëriñ Tuubaa àgg ci Yàlla fakkat la woote. Dinañu woote woo Tijaan te du wut ko. Cheikh Ahmed Tidiane lu mu wax? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suñu borom ñu ngi lay ñaan nga julli ci yonent Yàlla Muhammad, ndax lan? Il faatili ma uxliqa, moo ñu tijjil la tëju woon. Ndéem Cheikh Ahmed Tidiane la ñu tijjil la tëju woon, Sëriñ Tuubaa ne dañ koo tijjil moom it la tëju woon. Waa une personne ordinaire bi nga xam ne moom boo nee ko ku la gën mu ne Sëriñ Tuubaa, boo nee ko ku la gën mu ne Cheikh Ahmed Tidiane, boo nee ko ku la gën mu ne yonent bi, te mboolem ñooñu tijji nañ leen, yonent bi dañ ko tijji, inna fatahna laka fathan mubin la yaghfira laka. Yow nga ne une personne ordinaire nga te kenn tijjiw la, nga ne yow murid nga wala Tijaan wala xaadir mu tane. Ndegam Cheikh Ahmed Tidiane mi nga ne dañ def moo la gën, moom moo ne dañ koo tijji, il faatili ma uxliqa, moo ma tijjil la tëju woon. Wa xaati bi li ma sabax, loolu moom mottali la woon démb, moo xaatim. Lan mooy la woon démb? Mooy contrat bi ñu sang ñaan di leeralal jamono ju ne. Li ñu wax ne suñu borom keroog ci yama yawma alastu bi rabbikum, ñun ñëpp a toog si ñun teeg moom contrat. Loolu mooy la woon démb, ñu waroon ñëw ci jamono ngir mottali loolu. Yawma alastu bi rabbikum, ñun ñëpp ñu ne xaaloo balaa, bu ñu wàccee nañ la xam jaamu la. Ñu ñëw jamono war a mottali contrat boobu nekk suñu mbiri bopp. Mu dal Cheikh Ahmed Tidiane du gàcce nag, dal yonent bi du gàcce. Wa wajadaka daalan fa hadaa, dañ laa fekk nga réer ñu gindi la, kon du gàcce. Waaye rëy bu toogee ci yow day dem uti ci loolu. Waaye toogutoon ci yonent bi moo tax mu dem sàkk ko, toogutoon ci Cheikh Ahmed Tidiane moo tax mu sàkk ko, toogutoon ci Cheikh Amadou Bamba moo tax mu sàkk ko. Wa xaatibi li ma sabaxa naasiril xaq bil xaq, ba ma mottalee nag la woon démb, ndax faaw ñu tijji la ci sa borom, ndax dañ ne la irji'i ila rabbik, dëppal nga dellu ci sa borom. Boo ñëwee ci waa ji mu daal lay àggale ci Yàlla, bu la àggalee ba tijji la ci Yàlla nag xàgga saay kun nga soog a mottali nag la woon démb. Waaye ci lan la la tijji? Ci dëgg. Naasiril xaq bil xaq. Nga ne Tijaan nga, dëgg ci biir dëgg boobu buñ la ko laajee xamoo ko. Nga ne Tijaan nga, dëgg ci biir dëgg boobu gisoo ko. Cheikh Ahmed Tidiane li ci dëgg gën a doy waar mooy def ne balaa moo tegu ci yoonu siraatal mustaqiim, loolu daa xew ba noppi. Naasiril xaq bil xaq wa alihi ila siraatikal mustaqim sooga ñëw. Kon ndekete jaam bi, ndekete Tijaan bi mënagul tege ci yoonu siraatal mustaqim lu mooy dafa tijjeeku ba noppi. Kon ñu dañu woote woo Tijaan ci lu wut ko.
Nit a ngi woote woo murit te du wut ko. Wallaahi nit a ngi woote woo jullit te du wut ko. Jaar nañ ci. Yaakaaroon nañ ne ay jullit lañu xakkan, ndax dañoo judd ñu tuddee ñu Moustapha, ki ñu tuddee ko Abdoulahad, ki ñu tuddee ko Omar. Fekk ne yéefar lañu woon ba ñuy tudd loolu. Dugg ci diine soppiwuñ seen tur. Omar la tuddoon ba muy nekk yéefar. Kon tur la ñuy nekkee jullit. Ba mu ñëwee ci yonent bi, lu mu def ci moom ba tax ñu ne jullit la? Laa ilaha illallah la jaayanteeg yonent bi, bañ ne ko boo jaayanteeg moom, jaayante woog moom, Yàlla nga jaayante, ndax yadallaaha fawqa aydihim. Kon waa jàkka yi, ngëneel dafa wàcc ci yéen. Ci darajay Cheikh Souleymane Niane mu baax mii nga xam ne wóolu ngeen ko ci seen tawati jëmm, wóolu ngeen ko ci seen tawati saayar, ba ñëw ci jëmm yii ngir ñu saafara leen tawat soosu. Te maa ngi koy wàcc màggu Yàlla, billahi lasi laa ilaha illallah. Jëmm ji képp ku fexe ba leeram jegsi ci yow, te ko tut tànk bi waxee te muy magum jëmm, daa leeral na ko. Nee na sang bi nee na tout tànk am, képp ku xas ba laal leer gi tout tànk nga, waaye buñ la lambee fekk fa mag. Ni mu ko waxee ne cant ñaar la, te ku tedd ki ba ko koy leeral daa am ku taxaw di sant ndax barke bi ko Yàlla jox saayiratan, am na alal, am nay kër, am nay jabar. Mu ne keneen ki dafa sant Yàlla ndax li ko gindi ci boppam. Mu ne ñun dañuy sant ndax ñaari martaba yëpp dafa daje ci ñun. Barke lazi laa ilaaha illa dëgg la, kenn ci ñun mel woon nii, metti woon na trop, waaye ci mbaaxam tey boo ko bëggul sol sax ñu forcé la ko. Billahi lazi laa ilaaha illa, boo ko bëggul sol sax ñu forcé la ko, ndax moom zaahir wa baatin da ngay barkeel, barki borom daaru. Kon bu fekkee lépp loo leen di mën ci ut ci àdduna, fëgg leen buntu kër yi nga xam ne leeru Cheikh Souley mi ngi fa. Di ngeen ko am ci saayir, di ngeen ko am ci baatin. Dañuy dellu nag di feddali kaddu gi Baye Lahad wax. Waa daayira aarifina billahi ñu ngi leen di jaajëfal, liggéey bi rafet. Ndamal Cheikh Souleymane Niane ngeen, te boo leen xasee ba doon ndamal Cheikh Souleymane Niane rek, doon ngeen ndamal Cheikh Moussa. Te boo leen doonee ndamal Cheikh Moussa, doon ngeen ndamal yonent bi, ndamal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax dama koy faral di wax, ngeen baal ma guddal bi, dama ne woote bi Yàlla jamono ji, billahi lazi laa ilaha illa, Cheikh Moussa moo yor drapeau bi. Woote bi Yàlla jamono ji amul benn kër booy dugg bu ñuy wax Yàlla kenn ni ko Cheikh Moussa di waxee. Serigne Touba yoroon drapeau bi, mais Serigne Touba ci biir këram fi mu toll nii Cheikh Moussa yor drapeau. Woote bi Yàlla, yonent bi la ñu wax moo ko xaatimoon, xaatimi nabi la. Te yonent bi gëm nañ ne kii jëwriñ ci biir këram Cheikh Amadou Bamba la. Te gëm nañ ne fi mu toll nii Cheikh Amadou Bamba ki nekk jëwriñ ci këram te yor lenge bi, drapeau bi Cheikh Moussa la. Kon bu dee Cheikh Moussa moo yor drapeau bi kër Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Bamba yoroon ko kër yonent bi, kon kay Cheikh Moussa fi mu toll nii moo yor drapeau Yàlla bi. Waaye léegi biir kër Cheikh Moussa kan la fi jëmm ji seede léegi ne moo ci gën a baax? Du Cheikh Souley. Kon drapeau Yàlla bi mi ngi ci loxoy Cheikh Souley. Barke lazi la ilaha illallah. Drapeau Yàlla bi mi ngi ci loxoy Cheikh Souley. Kon képp ku bëgg mbaax ak lu mu mën a doon fii ci Jàkkeel, ki bëgg dootul takk, dootul diw, te lu mu laal mu baax, lu mu laal mu barkeel, ni ko bàyyi laxat waxee. Ñëwal mi waa jaa ngi nii ci jëmm yi ambassadeur la nii. Yàlla saa borom def fi gën, Yàlla saa borom saxal ñu ci dëgg, ci ak njub, maanaam saxal ñu ci Cheikh Souleymane Niane. Daara Arifina billahi ñu ngi rafetlu liggéey bi ci kàddu Baye Lahat Ndong bi nga xam ne moo ko wax, ci kàddu Cheikh Souley la ko waxee kon, ci kàddu Cheikh Moussa la ko waxee kon, ci kàddu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul la ko waxee. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp, tey gàttatlu sang bi ñoo ngi Yeesu di la santati rek. Waaw, yow boo fi nekkee sax war ñëw kàddu barki borom daaru ndax da ngaa mate lépp. Ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal gudd fan ak wér. Rafet.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.